أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi, moo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci jotaay bi ak daje bi. Di bëgg ci yéen, di ñaan suñu boroom def daje bi buñ fi toogee ñëpp ba buñ fi jógee, fépp suuf fu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal qiyaam jëf ju rafet gi suñu boroom nangu di texel boroom. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillah. Saaru gàtt woowu ma tari léegi, suñu borom def ci giñ ngir lu rëy, dafa giñ ci jamono. Jamono jotewul ak suñu borom dara, moo bind jamono. Mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg bërëb. Suñu borom jéggi na loolu lépp. Mu giñ nag ba nga xamee ne ruux yi, ruux dafa xamoon boromam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boromam, di lu bëgg boromam. Di tàbbee ci jëmm nag, mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak ku réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. Roo di ko tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. Parce que ko waxtaane misaalum roo ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. Roo ne yaram ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ci ay melo wala ala xam sama boromam, xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. Bi ma duggee ci yow, lëndëm ak toroxte ak fàtte Yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. Yoo xam ne ko déedéet, man suuf rek laa woon, mënuma woon a mooy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. Yow bu nga duggee ci man la ma luy dal. Ñu layee suñu borom, suñu borom ñu leen waaw, léegi lafañ bi ak gumba bi la, dañoo dem ci toolu jaambur, gumba gi mënula gis meññet mi bay sàcc, lafañ bi mooy gis gumba gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi. Borom tool bi ñëw, gumba gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc. Lafañ bi ne ko man jotuma garab. Ana ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñoom ñaar ñëpp. Kon yaram ak roo, kenn ku ci nekk tooñ nga, kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko rëccu ji ëllëg. Kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu, fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanamam, mu jaar ci di dox. Suñu borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu, dugal ko ci leer, génne ko ci naqar, yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat, yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm, dugal ko ci leer ba faw. Illa lazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri.
Dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu taxañ na waxtaan wi, daana ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. Suñu borom dafa tabaraka wa taala: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Waaye ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun, ci suñu yoon, ñun Yàlla daana leen jaarale ci sunu yoon. Jihaar ci Yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni Yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaarale te ñoom. Doomu aadama li ñuy alxawaas su xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. Bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol, di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. Bët mooy xool lépp lu ñu tere, bëgg ko, bëgg gëm ko bëgg muy def ay tache ci xol bi. Loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. Loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. Kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm. Xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. Xol tilim, borom du bëgg Yàlla, du ko jaral dara. Julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko ku gën a yomb. Lu ko waral salte googu dugg ci xol bi te ñoo ko indil. Mun des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xel a koy xalaat, di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel, fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dama war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Jihaad ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Mag ñi ñi ci nekkoon suyuqu tarbiya ak suyuqu tarqiya dañu daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sa seet, takkool njàpp, boo takkool njàpp néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati: sumtun wa juucun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, ba teg nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax li tubaab di wax vide, al faraag mënul am ci kaw suuf. La ñu waxoon dana am lu jafe la, lu dara nekkul fokk ngelaw, air moo ciy dugg. Xol nag mooy loolu. Bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax, leer Yàlla mooy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm loola tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane. Ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg dëgg: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Daan ko waxtaane incha allah. Léegi doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yoon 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 yoon.
Rapport roo ak jëmm ni muy demee, nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport roo gi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg li ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dafa gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw rapport bi dellu gën a feebale ci tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu deexee rapport bi gën a tee woyof, roo gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg, lu ñu koy defee ca roo ga mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay foofu itam. Waaye nag ñetti jaaruwaay yi, àdduna, barsàq, alaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar, te bu njëkk bi di wammat ñaari ci tëb yëpp. Jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna. Bi nekkee ci àdduna, àdduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore, di kërug yu ñu santaane trop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaan dal di ngemb raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal néewuloo bismillah mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iza qara'ta alqurana fastaiz billahi min ashaytan arrajim. Ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doomu aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néewuloo auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim, mu fàtt sa xol leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt néewuloo bismillah, ngay ubbi néewuloo bismillah mu dugg ànd ak yow, ngay naan waxuloo mu ànd ak yow. Dund gi nag, dund àdduna gi, roo dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxee, bu mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag te bëgg lu koy lor rek lu bon. Foofu jihaad a nga fi, alladina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari alquran jëm. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale alquran ji. Fekk day la nga daj ak fa nga jaar tuuti tuuti ja nga doon def, noonu nga ko def ba mokkal alquran ji. Boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon, ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek ndabal leer Yàlla ngay doon. Dama waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk, yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal àdduna bi dëkk ci, di jote ñoom, di amee, di leen amel aq, ñu di ko amel aq, di waxtaan ak ñoom, ñu di ko tooñ ci lu ñu teyul ak lu ñu tey, mu di leen tooñ ci lu mu teyul ak lu mu tey. Ba nga xam ne dunduk àdduna gi moom fees na dell, fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ. Shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp, leeral itam li ñu sant doomu aadama. Seytaane moom day bëreeg turu Yàlla, kon nag luy bëreeg seytaane war naa bari. Moo tax sikkar turu Yàlla daanu ci ñëw am solo, am na ay yoon nag ñu koy war a jaare. Kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna, ëmb lu bon, ëmb lu baax, ñuy bëre ci moom. Ba saxa ci tegu, nit ki buy génn àdduna, génnee àdduna, jeexiti dundinam lu ca bare bare dana taq ci ruuga mu génn. Yii ay tache yu ñuul, yii yu xonq, yii yu bula, yii yu wert, muy tache yu texe di nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo. Ba yi mu bëggoon sax ci àdduna, bu dee ñam bu mu bëggoon lekk, bu dee lu mu bëggoon a seetaan, bu dee lu mu bëggoon a dégg, ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy wóotu, du xam lu mu doon, du xam fu mu koy jël, balay texe gaa mat mu set wecc.
Waxtaan nañ ko ay yoon. Moo tax nit bu bëggee dara lool, bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola, bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf caf ka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna. Bu ko jëfandikoo dootu ko namm, loola dem ci moom, mu bëgg sant Yàlla. Mu des yeneen i tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatu la jëf lu setal ruu gi, ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese, ak jëf bi mu jëfoon bàyyi ko fi, nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo, yooyu koy dese. Mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilim tilimam yooyu lu bari. Nit ki dana dee jaar ci sukuraat su métti ndax texee bi dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam, mu dekki bokk ca way texe ñi. Lu koy waral ñu tuddee as sadaqatul jaariya, koo jàngaloon alquran wala lislaam nga faatu mu di ko jàngale, képp ko ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil. Doom joo amoon yar ko yaru lislaam, dugal ci xolam ragal Yàlla, mu di la ñaanal ñaan bi am solo la, moom it day fóot ruux. Sa xarit boo amoon ngeen seq Yàlla ak yonent bi ak bëgg Yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante, mu di la fàttaliku ak di la ñaanal, di fóot sa ruux. Sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set, mën na laa fóot aslëf, moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf. Léegi doomu aadama bi bu fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq, mën na nekk 1000 at, mën na nekk 300 at, mën na nekk 100 at, mën na nekk 15 at. Waaye waxtu wu setee rek bu dekkee texe. Waxtaan nañ ko ci gàmmu gi, roo yi soppante dañuy fóotante, ki gën a set day fóot moroomam. Li ma waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna, ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga. Naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di nit Yàlla, nga xam ne ngir Yàlla ba nga taxoon mu sopp leen, bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee. Bu fekkee ne daje naa ñoom ba sàq wala ñooñu jiitu ko fa, ba tey daal di ko fóot. Diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje. Léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi. Jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati. Barsàq ngokk nit mën na foofu fóotoo, nit mën na fee gën a taqee, ndax man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku xotti yoon wu bon nit ñi roy la ci di ko def, salte ba di leen taq, di la fekk si saro fa mu nekk di ca taq, ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee, booba ngay gën a texee di, da ngay gën a texee ba saa di taxaw, la qadarallah wala sama. Ñu waxee ne yawmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna dund fi dem, am na koo bokkal mbir, ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp, ka ca dàq la ñu niroo, ka ca ëpp la ci liñ niroo, buñ leen di fang, buñ leen di woo, mooy jiitu ñooñu topp ci. Ñu mën a xasida ñëpp, ku ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci def topp ci. Ñu mën a way ñëpp, ki dàq way mooy jiitu, ñu mën a way ñëpp topp ci. Ñu mën a fecc ñëpp, ki dàq fecc mooy jiitu, ñu def topp ci. Ñu mën a tudd Yàlla ñëpp, ku ci dàq tudd Yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu, ñu ci def topp ci. Kooku étape la, maanaam jaarwaay la. Xam ngeen ne yemal xiyaam taxawaay ba dañuy wax 50,000 at, xam fi mu kan xam si ne alfa sanatin. Ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara, ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn, dañu xamul ne ay tolluwaay tolluwaay, ay jaari jaari jaar yu bokkiwul la. Am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn, waaye Am na jaay Yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam, li jël nañu seen digg ak seen borom, ñëpp ñu topp ci ñoom ba mu leer, ba nga xam ne bu leen gis woon it yow xam seen mbir jub na. Bu fekkente ne ni ko Alquran waxe, wa yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, te seetee shara Alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nee ñu imaam jooja imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la. Kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di faggu la, bu mat a xalaat. Ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw, bu yow ma xëyaamee doo ca am tiis, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg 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 ki ngëmam mat, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis, moo koy gën a jafe, moo koy gën a metti, gën koy yàgg taxawaayu 50,000 at yooyu. Te nee na wax nañ ko ba tàyyi, suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi. Bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis, bu fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yow am, bu fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa, nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ, ngay xuus ci sa ñaq wi, jant bi di bëgg a laal sa bopp, nga taxaw 50,000 at, xamuloo ci sa bopp dara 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 dara. Diggante boobu doy na waar, doy na waar. Waaye koy xalaat day suñu borom dana la ko woyofalal, sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana, ki ragalu la dem safara rek mooy dem safara. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana, di ko xalaat ci xelam, di ko jëfe ci ay cëram, di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir, di jaxasoo ak ñoom. Dañu ne sang day sange, wàllu yu day wàlle. Wàllu yu boo jaxasoo ak moom, boo jaxasoo ak moom dana la wàlle yu bari. Bërëb sax day wàlle. Bërëb bi nga dëkk nit ñu baax rek fi nekk, di jëfe lu baax rek, xamuñu lu bon. Boo fa nekkee da ngay dal di baax. Waaye boo nekkee foo xam ne ñu ngay waaru, bu boobaa da ngay waaru. Ñu waxoon ne tur Yàlla seytaane day bëreeg tur Yàlla. Léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll, ndax ci rëyaayu leer gi. Fekkee nag nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu dul noonu la, daf mel ni ngelaw li luy upp sondeel yi, sondeel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi. Fa borom ngëm yu foor nekkee, ñenn ñi mën nañu fayle, ñenn ñi seenu leer di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg ba du leer bu baax, bu fa jógee ba góorgóorloo ab delluwaat na meloon. Waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari, mën na faa ñàkke lu bari. War su ko defee nag waa jëmm ji comme ñaari tolluwaay yooyu barsaq yomal qiyaam ak jëne moom leneen lañ ci wax. Waaye ñu ne nag lan mooy ngëm? Kun koy laaj suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm, muy innama almuminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan lahum jannaatun wa rizqun karim. Innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum, ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit, dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggu suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi, nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel. Bu saboon liir buy soog a juddu baxal kadiir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxra, du tax yërmande wàññi ko, du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des. Bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp kon dañ di ko jaamu di ko jaamu lañ mën lépp ba yomal xew mu dugal leen safara, du wàññi ci mbaaxam gi dara, du wàññi ci yërmandeem gi dara, du wàññi ci dara dara, ndax suñu borom daraam yemewul fenn, yemewul lenn, sañ-sañu yemewul fenn, yemul ci lenn lu ko soob def, moo tax ñu war koo ragal. Ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy di ko moy fu ñu toll, yomal xew mu dugal leen àjjana, lee du ko wàññi dara, lii du ko jëriñ dara.
Nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee, sa xol bi tiit. Nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee dama ko bëggee, wala jegewul sax mat defin wu sol wu sell wi, jege woo ko sax te amuloo kàttanam, amuloo xam-xamam, amuloo mën-mënam, te sant nañ la ko. Nga daal di tiit. Iza zukira Allahu wajilat qulubuhum, sa xol bi daal di jàq te kat xamuloo fu mu la jëmee. Bind na la ci coobareem, indi la ci adduna bi ci coobareem, te bu fekkee ne bind na la ci safara dara mënu koo dindi, dara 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 mënu koo dindi. Nga xalaat loolu, nga xalaat sukuraat, xam ne boo ca tolloo da nga mar mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp buñ la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi. Boobaa nag la seytaane di njomb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw, ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko ko jéggal wàññiwu ko dara. Waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam, mu taxee di ba faw ma am li ma bëgg. Ah, Sëñ Tuubaa mu wax foofu, inni ja'altu llaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan yatul. Kon ki la gën a xam Yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal, ndax suñu borom dong mat a ragal. Ki ragal Yàlla dëgg dëgg ragal du ragalul leneen, ki bëgg Yàlla dëgg bëggul leneen, xamul leneen, gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj, boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara du ci xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon, xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee Yàlla rek, di tiit ndax xam Yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujjee. Tax nit dana nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba seen saa rek gis ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, di delloo si mbirum boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñim xamoon te ñu dee, ñu fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal, nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya, jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax du fa des, yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu borom di waare ci alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doylu mukk ci jàng alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xëm ndax tiit ragal Yàlla. Kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluuna, ñu wakkil rek seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla. Tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dali wala looy ami, suñu borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nag suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet. Lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mais na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, mu bind ko nag. Kon la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na bi nga juddoo, gis li nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa nga jëm ca safaan ba, suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul, mu ne nag dogaloon ma def nangam ak nangam, yaa ko njëkk a dogal. Te boobu ñëwee ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono. Kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo, comme noonu ma ko waxee rek. Kon wàkkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam li nga xam teew gi suñu borom teew fu ne. Kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne, loolu du topp fu nekk nekk ci suñu borom, waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp, daf mel ne sàkkal nga ko bërëb.
Ndax fépp foofu nga wax suñu borom a ko bind, te ba mu ko bindagul, bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee, randuwul. Kon suñu borom tabaraka wa taala doole mu ngi fépp, da nga naan fépp tënk ci suñu borom. Waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu wala si Yàlla, loo xam ne lii yëppul ci gisu Yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam. Noonu nga xam ne day teew ci sa xol, teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàngoog moom, ndax dañ koy yëg yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu Yàlla ak yàgg ci, loo ci gis rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ, mooy li ci gën a efficace. Noonu nga xam ne gise nga noonu mooy tax nga wakkilu ci moom, da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu borom bi muy def, nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti, lu mu deful loolu du mën a sotti. Day teew ci sa xel, teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp. Jafe na jox Yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Ku mel noonu nga da nga sañ ne kulli saara lillahi. Ku ko fi waxoon, am na fi waxoon ne fa kulli saara lillahi, xamu leen ko, da ngeen ko xam, jàng ngeen ko ci xasaay bi ba tàyyi. Ah ngop léppam la jox Yàlla ba joxul boppam lenn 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 lenn, joxul àdduna lenn lenn lenn, léppam Yàlla, léppam Yàlla. Moo tax suñu borom puukare woo ko ca kanamu gaay Yàlla yu baax ya. Baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Léppam, guddeem, bëccëgam, ba ci yére yi muy sol, ba ci ndox mi muy naan, ba ci léppam Yàlla. Buy naaw mi ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu Yàlla. Loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seeyee ci ndox. Moo tax mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin bil jinaani yabtadir. Bépp wàll yi lu mu gaawantu gaawantu fa suñu borom la may fekk ma toog. Dafa am mag ñu nekk li ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox, fekk ñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey. Fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee, naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke Yàlla nga. Loolu diis ci moom. Bi nga xamee ne suukar si seey na, ñoo fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos, mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi, nga ne kenn mënu ko, suukar si ndox la, ndox mi suukar la. Bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek, dañ naan bokkaale la, njuumte la. Loolu Sëñ Tuubaa waxu koon, defu ko, ñàkk a dégg la. Nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog Yàlla, xelam mi muy xalaate jaxasoog Yàlla, xolam bi nga xam ne ci lay bëgg ci lay bañ a jaxasoog Yàlla, ba nga xam ne léppam Yàlla la, léppam Yàlla la. Loolu taxoon ñu rey Xallaaj, loolu taxoon ñu rey Ibnu Qas yi, loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi. Lañu yëg seen xam-xam àggul ci mën koo misaal ba mu leer. Lu tax Sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sama borom mooy lenn lu dul lu jëm ci Yàlla rek, ba ci xefinu bëtam dara du ko ras, du ras lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Moo tax mu dëkkaaleeg boromam. Ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen. Ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaraka wa taala 40 at, benn fraction seconde mu geesu leneen, la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw mu ëpp lam amoon ci 40 at yi. Ndax Yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy, na nga ko gën a jege rek sa jëf gën a rëy. Kon bu ne jaawartu bil furqaani rabbil mu'in ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi yaa rabbi, suñu borom ne ma qul yaa jaari, waxal sama dëkkaale. Lu doy waar a ngoog, lu doy doy waar, doy waar. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata. Mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam. Julli faral nañ koy waxtaane, dafa boole xeeti jaamu Yàlla yépp. Kon mu gis julli moo tax mu nekk azamul ibadaati, mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi. Julli woor a ngi ci, ndax booy julli doo lekk doo naan. Julli jàng alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar. Julli salaatu ala nabi ngi ci, ndax booy taaye da nga salaatu ala nabi da nga ko def. Julli ci kar tur Yàlla ngi ci, ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot Sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yëpp ay tur Yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar. Julli asaka ngi ci, ndax sa yaram ngay jox asaka, ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn lenn lenn, moomatoo sa benn cër, moomatoo sa genn yëpp, sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli, sàcc nga ci julli gi. Sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon bu ñu nee julli, jullee ngi ci, woor a ngi ci, asaka ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, salaatu ala nabi ngi ci, lépp ngi ci, ba ci aj a ngi ci julli. Lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom, julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala. Kaaba gi nga jublu, kii nekk fa moom di ko wër, yow nga jublu ci ka nga xam ne sell du Yàlla du lenn Yàlla, waaye suñu borom moo ko digle, nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir Yàlla, taxaw taxaw Yàlla. Kon lépp luy jaamu Yàlla mu ngi ci biir julli, moo tax mu azamul ibadat alladina yuqimuuna salaata. Julli boo koy def adduna li ci biiram ak alaxira lépp génn ko si xol. Mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, suñu borom dafa ne inna Allaha ashtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluna fi sabilillahi fayaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi ahdihim inda Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladhi baaya'tum bihi wa dhalikumul fawzul aziim. Tabaraka wa taala jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal, seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana. Kon nit ki jullit moom moomatul dara, bu Yàlla soxlaa rek, bu dee xare na dem jaayi bakkan joxe bakkanam Yàlla, bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def, ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Alal day layoog borom, te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon, ndax bu ca benn système bu lewul nekkee suñu borom du ko nangu. Mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo, ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko, dañ ne al maalu shaqiqu ruux, alal dafa sax ci xol, mooy mbokkum ruux. Nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir Yàlla rek, def ko ci yoonu Yàlla ak nu mu mën a demee rek, te nga xam ne sellal na ko, def na lu mel ne dafa dagg ci yaramam jox Yàlla. Te alal lu fort ci xolu nit la, alal dafa sax ci xol. Kon ki koy joxe ngir ngistal dana layoo ëllëg layoo bu metti. Li tax ñu ne ñu araamal laaj, dañ ko daganal nag li daroori, maanaam ngir lor, contrainte. Tax nit ki nga laaj alalam, bu la ko joxee ngir ngistal lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir puukare lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir ragal la lim la jox léwu la. Ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan, ñoom ñooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Aleykum salaam. Ñooñu nag kon ñoom ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg, kon lu ñu wuuteeg ñi ci def ak lu leen gëm Yàlla googu di defal ëllëg, lu mu leen di jox, mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun kariim. Fa Yàlla am nañu ay daraja. Borom daraja mooy kan? Borom daraja ci kim am daraja fi moom, bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Bu kii amee leen kii xaq mu ne suñu borom fay ko, mu fayal ko ko. Borom daraja gis ngeen am na si yoo xam ne waxtaane woon ci bari, waxtaan nañ ko ba tàyyi. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem, ci darajaam. Gis ngeen yonent Yàlla Noox, jenn jëmm la, mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën, ci labal leen, te kenn nit dong la. Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent, mu daal di koy def mu yonent. Ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana, xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana. Kon ko am daraja fi Yàlla tabaraka wa taala, loolu suñu borom def ko mu def ko insha Allah, ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko, ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom newul ci jamono, xam na lay ami lépp, mel na ne gis na ba loolu sotti. Moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karimun, wa magfiratun wa rizqun karimun.
Njëggal suñu borom moom dafa yemewul fenn, nu njëggal gën a mate rek xéewal gën a bari, ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg ba na mu gën a sete ci bàkkaar, na xolam gën a set, ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala. Maxfira boo gisee lu set, lu mu set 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 ba muy set ba àgg ci dayo set, yére lay doon, waaye roo ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ku gën a texe ci li Yàlla bind, mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon. Wa rizqun karimun nag yaatu na moom lu bare na ci biir, ndaxte suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfus wa talazzu l-a'yun, ne wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur bu mag, ëpp na xéewal, ëpp na teraanga, nguur la. Ah, nguur moom dañuy waar tubarkalla, sant Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal, ngeen bokk ci ñoom ko defal. Waaw, moom waxtu wi guddi wi la, ñu ko dina xaw a guddee tàmbali. Ah, da ngeen ma waroon a jéggal de, man de dama am ay kile. Waaw, kon nag imaan boobu ñu waxoon, imaan moom noonu la demee. Wax nañ, waxtaan nañ ko ay yoon, li ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat, safara wi nga xam ne moom la siraat tiim, nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi, ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko tee mucc, ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara. Léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat, leeru ngëm gi ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, siraat daf naan la yow aji gëm ji gaawal, sa leeri xar kanam yaa ngi far sama safara wi, mu ngi fay sama safara wi. Kooku nga xam ne safara daf koo ragal, du lakk. Ki safara ragal ba di ko daw ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, man daal defe naa ne ngir maa war a jéggal. Ngëm nag ñaar la, ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam. Ngëm gu àndul ak xam na mu demee moom lañ tudde imaanul ajaisi, imaanu amati naas. Nit ki daal gëm na rek li ñu wax lépp, gëm na ko, jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk, gëm na daal. Ngëm gu dëgër ngoog boo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan. Ngëm gu gumbo, maanaam ngëm goo xam ne doone na ngëm mënul a nekk, da nga naan rek kàttanu Yàlla lu ne xaj na ca, comme jigéen ñu màggat ñu wax ñu bigat ni ñuy gëme ngëm ngoog, tubaab di wax la foi du charbonnier. Ak ngëm gu lalu ci xam-xam, ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett, nga xam ne waa adduna bépp buñ daje woon ne la ñett gën a bari fukk da nga def. Ñu def kéemaan gu nekk, sopp dëj yëpp muy or, ñu soppi bant yëpp muy ay jaan, wane la pour prouver la ne la ñett gën a bari fukk, du tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett. Nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba mu sànnee yat wi muy jaan ju gën a rëy la diggante penkook sow, mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi, kenn mënatu la xippi. Ba sambir yu tabaxee yëkk wi boo door yëkk wi di sat di ñaañi, ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu ñoo dellu jaamu yëkk wa, ba mu leen ne kii mooy suñu borom, moom la Moussa seeti, dafa réer ak moom. Kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na ko tax a gëm, mu def ñu wan ko lu yéeme loo xam ne li xamul ne mu war a demee. Waaye ki xam dana xam ne lii mu wax moom du dëgg, lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee, loolu laa war a seet. Waaye moom lii moom li mu wax moom du dëgg, lii ma wax mooy dëgg. Nan la ngëm gi xam gën a dëgg rek ngëm ki xamul. Xam nag boo ko réeree, seetal jaani ñangoor muy dem, yow xamuloo ko, xamuloo ne dana lor, nga ne ko ciix, li xew daf lay lor. Li la lor li lan la? Réer gi, ñàkk xam gi. Nga jëm dëkk sàngam, xamuloo yoon wi ngay dox rek, ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek. Réer googu ni mu lay lore moo lay xamal réeruk loruk réer. Moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko. Boo dee bëgg a julli Nga xam ni ngay jullee, boo dee woor xamal ni ngay woore, boo dee tërbiyewoo fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo, boo dee tarqiyew noonu. Gépp jaamu Yàlla ak jëpp jëf ju baax nañ ko fexe xam ba noppi, ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul. Ak donte ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga tuyaaba ji yaatoo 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 itam. Moo tax shaa'ir bi ne qum lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula. Yonent yi yëpp dañ fay ñëw lu dul ngir jàngale rek, xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar, xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg. Naka noonu ku mën a awliya yi itam noonu rek leen ko xamal. Doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaayam mooy itte, itte li tubaab di wax volonté, ki nga xam ne moo la gën a way, gën la farlu ci jëf, du xaddi mukk, daf lay raw ba faw. Li ñu naan lépp lu la waay gañee, wax nañ ko ay yoon, ba mu koy def yaa ngi janloog moom, nga naan bu subaa ma def ko, wala bu ma amee jot wala danaa ko def, danaa def ne moom. Ki dogu dëgg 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 melo woowu lay amee. Melo mooy li mu war a def daf ci dal dina kërëb rek jublu ci, daf ci jublu te du ko bàyyi mukk. Bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal na mu defee ba àgg ci lii. Mooy nit ki dem ba nga xam ne fóot na xolam ba mu set, ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox, xam ne ñaata at nga defee ci sa dund, wala ñaata weer, wala ñaata fan, xam ne yow sa jëb yi texe lañ ci bind wala texee di. Loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi, jublu Yàlla, lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ca, lépp loo xam ne nee ñu baaxul rek mu wattandiku ko. Boo ci yàggee rek da ngay mujj am wilaaya wala yi ngay doon sax. Kon itte ak muñ, waaw muñ nag ci la lépp nekk. Ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faw doo ko jot, ndax dañ ne as-sabru nisful imaani. Kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ, muñ mooy genn wàllu diine. Kon ku la gën a muñ rek dana la raw. Naka noonu am yërmande ma gàttal, naka noonu boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, ndax loo ragalul rek yab nga ko, loo ragalul da nga koo yab. Kon boo ragalul Yàlla mel nga ne da nga koo yab. Yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko, man da nga wax ne doylu nga walis ko, te suñu borom kenn doyluwul walis ko. Kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mott li ngëm. Da ngay ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar. Gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool. Ak ànd tànnal ñi ngay àndal, àndal ak ku baax. Boo dee ànd ak ku baax lee nga baax, boo dee taxoog ñu baax da ngay dal di baax, boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek. Ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi, nit daal diineem mooy diiney xaritam, xaritam rek lay nurool. Moo tax sëñ bi ne wa rufqatun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon tarbiya ak tarqiya, mu ne wa rufqatun wa hiya ixwaanu law himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. War na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowu, rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek, ñuy soññante di wétlente di dàggante, kooku lu farata la. Xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat, itte mutasawif. Gannaaw am rafet jikko, dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam buñ dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese, te nit dañu raw moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari, rawewu ko koor bu bari, rawewu ko liggéey bu bari, rawewu ko dara dul jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet moom moo gën a mën a xett li nit, mooy jox valeur jëfi nit ki. Nit dana julli ñaar rakka, kee julli fee 100 rakka, borom ñaar rakka yi gën la ko, ndax daf ko gën a rafet jikko, daf ko gën a rafet jikko. Ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind. Bëgg-bëgg bi jiitu jullit ak yéefar ak baahi maag ndox ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg, mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fu mu toll. Ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoonu jub ñuy jullit ñi. Ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ca azal ba bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi. Yooyu moo tax yàq xaraam, lépp loo gis suñu borom bind ko rek, bëgg gi mu ko bëgg, maanaam ni mu ko bind muy alalam, loola di ko sàbbaal, bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar. Moo tax tooñ donte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar. Moo tax ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla, dañ la ci bindal bàkkaar, ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko, te tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam, te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko. Bu bëggoon ñax gi am du ko bind.
Kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg na ko, lu ko mat, loo xam ne lii mat naa wattu, mat naa wattu moom, mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu le, ci bëgg-bëgg yooyu. Kon nag dajeeg Yàlla ëllëg mat koy xalaat, te jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel, yéen ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi, ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee? Mu ne fàttaliku naa ko koy, ndax fàtte nga ba nga defee nangam ba yëpp jeex. Ba jaam bi jàpp ne alku na, mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko, du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yawmal qiyaam. Kon xam ba xam jeex, xam Yàlla ak luy jëmee ci, lu lay jëmee ci Yàlla moo gën ci xam. Te tërbiya ak tarqiya mooy tax a xam Yàlla. Tërbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi. Ndax bu fekkee da nga sol ay sagar yu tilim, xasaw, xunn, taq lu bon, fa nit ñi tedd ña, borom barke ya, kilifa ya fa ñu nekk, duñ la bàyyi nga dugg fa mukk. Noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee. Doo àgg mukk ca teewuwaay yu sell ya nga xam ne fa àgg texe. Kon looy def? Da ngay fóot, sangu, fexe ba bañ a tee taq, góorgóorlu nag, da nga fa, boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp. Kon gaa ñooñu nag seen bi di wax ci xoqa ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan, moo nga nelaw wala leneen fàbbi la wala nga fàtte ba wird wi nga daan wird dara manqué ci. Ñaar yooyu yëpp bu ci nekk dañ ko jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la. Kenn ku ci masaan biddanti guddi yi nga daan julli, julli woo ko, say mbokk day ñëw di la defal, mel ne ko koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee, ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp. Ndax nit Yàlla yi dëgg ñaari rakkaa ñu leen faat rek tiis na fi ñoom lool ba daañu ko jooy. Ndax bàkkaar bu ne day lu mu tuut tuut day xëcc beneen bàkkaar. Ngeen ko sëñ bi waxee ci Masaalik bi, wa qaala cheikhuna alxakimu Sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri xarimtu an aquma fi layali xamsata ashhurin ala tawali min ajli dambin waxidin fa suila fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali huwa fi lbukaai fa qultu fi nafsi za muraai hada li anna alxayra yatu abadan li xayri wa charru li charrin in bada. Suñu borom xañ na ma ma toog juróomi weer yoo xam ne julliwuma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw. Bàkkaar boobu mooy lan? Romb naa waa ji jaamu Yàlla di jooy, ma ne kii day ngistal. Mu ne ndax ay day woo ay ba faw, yiw di woo yiw. Kon ay bu ca xeeb lenn dawal lépp, yiw bu ca xeeb lenn jéemale fexe lépp, wala boo ko mënoon a def nga yéene ko. Ban waxtu? Ñi dama guddee tàmbale, ñoom jégal ma te wér ma kat dama amee métit. Waaw, ba tey ñetti laaj bopp rek. Deux heures demi. Waaw, guddi na. Ñetti laaj bopp. Bismillah. Lu ma ci xam wax, lu ma ci xamul ne xaw ma. Bismillah. Waaw, laaj yi benn, ñaar, ñett, ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi, maa hiya at-tarbiyatu bil himmati? Tarbiya nit, tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp, jaar ci yoonu Yàlla, jubal, dootoo gees sa gannaaw. Tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali, ñetti façon yi tarbiya moo am. Ak tarbiyatu bil himmati, ak tarbiyatu bi dërsi, ak tarbiyatu bil xaali. Al xaal mook ishaara benn tarbiya la. Ak tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi, di xool maladie bi fu mu toll, bu waree garab yi mu koy jox, bu waree yokk yokk, bu waree wàññi wàññi, bu ko waree tere ñam sàngam tere ko ko, bu ko warul la tere tere ko ko, bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan. Astafirullah. Mooy ak tarbiyatu bil himma, di ko sikkar loo tur Yàlla, wala mu di ko jàngaloo Alxuraan, mu di ko jox xasida, di ko jox dog boo xam ne moom la war a def, ba nga xam ne waxtu mu ko gëjee gis, bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci lim ko santoon dara wala yokk na ci. Bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara, mu dal ci kawam, wan ko ne fa ma la yem la woon, yemuloo fa. Kooku mooy at tarbiyatu bil himma. At tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko. At tarbiyatu bi darsi ulama wala amiloon yi ñoo koy def, waaye jotul at tarbiyatu bil himma. Ndax lu tax? Moom mooy teqale laak ay bi zahir yépp, Dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la Yàlla, dindi nañ ci yow soxar, dindi nañ ci yow bëgg àdduna, dindi nañ ci yow bëgg daraja, dindi nañ ci yow rëy, dindi nañ ci yow yabaate, dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari, bëgg nañ ci yow bëgg lekk, dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci Yàlla du àgg. Mu des nag àgg gi wusoog ñoom amewuñ ko, nekkul ci seen loxo, waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu. Waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi, ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow. Boor ëpp tarbiya bil himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg. Kon tarbiya bil himma ak tarbiya bil darsi ak tarbiya bil xaal des. Ak tarbiya bil xaal ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def. Kooku ak tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkati xeer yi tegal ma ko fii, nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon bon yëpp tàggoog yow. Moo gën a mat. Ñi ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal, du doon waxtu wu nekk. Te ki am chance war a gaaw a àgg rek nga la ñuy dajeel ñaare. Borom ki xam ne am na tarbiya bil xaal, da nga ñëw ànd ak jàngoro, nga agsi rek mu gis jàngoro ji, mu tiital la wala mu naan loola ndox, jàngoro ji dañ. Moom mooy ki gën a sori tarbiya bil xaal. Kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóg, kenn du la bindal bàkkaar, te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol. Kon ñett tarbiya yooyu moo am. Tarbiyatu bil himma moom la laajoon, wax naa ko ñaari te maa hiya sifaatul muridi, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, ni mu ko waxee dama ne jamaatu waa xaf ixtiraar, xam ngeen ko ñaata la? Ñeent. Ñeent yooyu la. Na nga dëggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi, ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale na kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek, sa jëriñu ci sa sëriñ gën a jafe. Sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jëriñ la, ngir faj sa aajo, ngir texeel la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne almaru ma'a man ahabba. Benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw, dégg ngeen ko ba tàyyi, mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj? Mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye nag xaroo naa ko sopp Yàlla ak yonent. Mu ne ko almaru ma'a man ahabba. Mais saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg. Misaal nañ ko yoon ci ay ci roo ni muy xëccantee, roo yi xeetoo ak roo yi bëggante. Kon sëñ bi roo gi gën a bëgg rooxam tax roy baax, roy ak xalaat lu rafetam baax, da tax nga gën koo sopp. Bu boobaa sak roo day gën a jege rooxam, te kon daf koy gën a xëcc, te ci la lay gën a mën a texee la, ci la lay gën a mën a jëriñe. Al arwaaxu junuudun mujannada, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon li nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gën a lépp lépp, ba bëgg léppam, ba doxinam sax mu sopp ko di ko roy, ci la ko gën a jege yemal xiyaam, ci la ko gën a texe, ci la gën a gaawe ci faj aajoom, ci la gën a gaawe ci texeel ko. Kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi xaysu warat, ak topp ndigalam. Ñooñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon sax te juum ca lam la digal, njuum sa loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te néew ci nga def ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak nuyoo bi, moo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci jotaay bi ak daje bi, di bëgg ci yéen, di ñaan suñu boroom def daje bi biñ fi toogee ñëpp ba biñ fi jógee Bépp suuf wu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal qiyaam jëf ju rafet gi suñu borom nangu di texel borom. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillah. Saaru gàtt woowu ma tari léegi, suñu borom def ci giñ ngir lu rëy, dafa giñ ci jamono. Jamono jotewul ak suñu borom dara, moo bind jamono. Mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg bërëb. Suñu borom jéggi na loolu lépp. Mu giñ nag bi nga xamee ne ruux yi, ruux dafa xamoon boromam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boromam, di lu bëgg boromam. Lu di tàbbee ci jëmm nag mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak ku réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. Roo di ko tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. Parce que ko waxtaane misaalum roo ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. Roo ne yaram ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ci ay melo ala xam sama boromam, xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. Bi ma duggee ci yow lëndëm ak toroxte ak fàtte Yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. Yaram ne ko déedéet, man suuf rek laa woon, mënuma woon a mooy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. Yow bu nga duggee ci man dama luy dal. Ñu layee suñu borom, suñu borom ñu leen waaw, léegi lafañ bi ak gumba bi la, dañoo dem ci toolu jaambur, gumba gi mënula gis meññet mi bay sàcc, lafañ bi mooy gis gumba gi tungoom ko mu jot garab yi sàcc ci meññet mi. Borom tool bi ñëw, gumba gi ne ko man kat gisuma meññet bay sàcc. Lafañ bi ne ko man jotuma garab. Ana ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñoom ñaar ñëpp. Kon yaram ak roo kenn ku ci nekk tooñ nga, kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko rëccu ji ëllëg. Kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu, fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanamam, mu jaar ci di dox. Suñu borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu, dugal ko ci leer, génne ko ci naqar, yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat, yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm, dugal ko ci leer ba faw. Illa lazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabr, dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu taxañ na waxtaan wi, daana ko leeral bu baax, leeral sëriñ bi ñëw di xettali jamono nam ci jaare, yoon wi mu jaar nam ca jaare fa mu mujj. Suñu borom dafa tabaraka wa taala wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Waaye ñi nga xam ne jihaar nañu ci nun, ci sunu yoon nun Yàlla daana leen jaarale ci sunu yoon. Jihaar ci Yàlla mu ngi tàmbalee ci nooni jëmm ji jëm ci nooni Yàlla yi, ci nekk ak na ngay jaare te ñoom. Doomu aadama Li ñuy wax alxawaas su xams, maanaam yëguwaay yi, sens yi, bu ci nekk day xëpp mbalit ci xol di ko lëndëmal. Bët day xëpp mbalit ak ndox mu salte ci xol, di wàññi leeru gëm, di xiir nit ku ci bànneex. Bët mooy xol lépp lu ñu tere bëgg ko, bëgg gëm ko bëgg muy def ay tache ci xol bi. Loolu mooy mbalit mu salte muy sotti ci xol bi te dëkke ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nopp itam di bunt boo xam ne day sotti mbalit ak ndox mu bon ci xol, ci ndabal xol. Loxo noonu, tànk noonu, nopp noonu. Kon doomu aadama bi kon dugg na ci xuru lëndëm. Xamal nañ ko xuru lëndëm bi mu nekk lu mu koy yóbbe ëllëg, xamal nañ ko lëndëm gi na mu koy lore, xamal ko yoon yi lëndëm gi di jaar ba lor ko ëllëg. Xol tilim, borom du bëgg Yàlla, du ko jaral dara. Julli ñaari rakka dem Dakar dellu see ko ku gën a yomb. Lu ko waral salte googu dugg ci xol bi te ñoo ko indil. Mun des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam. Xel a koy xalaat, di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel, fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dañu war a yar xel, war ko jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuhsinina. Jihaad ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Mag ñi ci nekkoon suyuxu tarbiya ak suyuxu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sa seet, takkool njàpp, boo takkool njàpp néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati: sumtun wa juucun tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, ba teg nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax tubaab bi wax vide, al faraag mënul am ci kaw suuf. La ñu waxoon dana am lu jafe la, lu dara nekkul fokk ngelaw, air moo ciy dugg. Xol nag mooy loolu. Bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax, leer Yàlla mooy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm lenn tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane. Ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun min rabbihim wa rizqun karim. Daan ko waxtaane incha allah. Léegi doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yoon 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 yoon. Rapport ruu ak jëmm muy deme. Nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport ruu bi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg li ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dafa gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw, rapport bi dellu gën a feebala ci tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu deexee, rapport bi gën a tee woyof, ruu gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu muy yëg, lu ñu koy defee ca ruu ga, mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay foofu itam. Waaye nag ñetti jaaruwaay yi, àdduna, barsàq, alaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar, te bu njëkk bi di wammat ñaar yi ci tëb yëpp.
Baar bu njëkk bi mooy àdduna. Bi bu nekkee ci àdduna, àdduna di këru yu ñu tere kese yuy lore, di këru yu ñu santaane trop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaan dal di ngemb raxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal néewuloo bismillah mu tëdd ak yow suba. Ngay jàng alquran, alquran suñu borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida qara'ta alqurana fastaiz billahi min alshaytan arrajim. Ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef, añaane na ko doomu aadama, ba boo tàmbalee di jàng te néew la auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim, mu fatt sa xol leer yu bari du dugg. Ngay ub sa bunt néewuloo bismillah, mu ànd ak yow. Ngay ubbi néewuloo bismillah mu dugg ànd ak yow. Ngay naan xuloo mu ànd ak yow. Dund gi nag, dundu àdduna gi, roo dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxee, bu mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag te bëgg lu koy lor rek lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, alladina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari alquran jëpp. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale alquran ji. Fekk day la nga daj ak fa nga jaar tuuti tuuti ja nga doon def noonu nga ko def ba mokkal alquran ji, boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon. Ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek ndabal leer Yàlla ngay doon. Dama waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk, yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal àdduna bi dëkk ci, di jote ñoom, di amee, di leen amel ak, ñu di ko amel ak, di waxtaan ak ñoom, ñu di ko tooñ ci lu ñu teyul ak lu ñu tey, mu di leen tooñ ci lu mu teyul ak lu mu tey. Ba nga xam ne dunduk àdduna gi moom fees na dell, fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ. Shariatul islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp, leeral itam li ñu sant doomu aadama. Seytaane moom day bëree turu Yàlla, kon nag luy bëree seytaane war naa bari. Moo tax sikkar turu Yàlla daanu ci ñëw am solo, am na ay yoon nag ñu koy war a jaare. Kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna, ëmb lu bon, ëmb lu baax ñuy bëre ci moom ba saxa ci tegu. Nit ki buy génn àdduna, génnee àdduna, jeexee ci dundinam lu ca bare bare dana taq ci ruuga mu génn. Yii ay tache yu ñuul, yii yu xonq, yii yu bula, yii yu wert, muy tache yu texe di nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo. Ba yi mu bëggoon sax ci àdduna, bu dee ñam bu mu bëggoon lekk, bu dee lu mu bëggoon a seetaan, bu dee lu mu bëggoon a dégg, ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy wóotu, du xam lu mu doon, du xam fu mu koy jël, balay texe gaa mat mu set wecc. Waxtaan nañ ko ay yoon. Moo tax nit bu bëggee dara lool, bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola, bu ko dee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf cafka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna, bu ko jëfandikoo dootu ko namm. Loola dem ci moom mu bëgg sant Yàlla. Mu des yeneen i tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatu la jëf lu setal ruu gi, ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese, ak jëf ji mu jëfoon bàyyi ko fi nit ñi di ci jëriñu wala di ci gindikoo, yooyu koy dese. Mën na wéy di wéy ba wàññi ci tilim tilimam yooyu lu bari. Nit ki dana dee jaar ci sukuraat su métti ndax texee di dee jóge fi lu yàgg dem ba set texe yomal xiyam mu dekki bokk ca way texe ñi. Lu koy waral Ñu tuddee as sadaqatul jaariya, koo jàngaloon alquran wala lislaam nga faatu mu di ko jàngale, képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaa baa nga fa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Doom joo amoon yar ko yaru lislaam, dugal ci xolam ragal Yàlla, mu di la ñaanal, ñaan bi am solo la, moom it day fóot ruux. Sa xarit boo amoon ngeen seq Yàlla ak yonent bi ak bëgg Yàlla bëgg yonent bi di ci dimbalante, mu di la fàttaliku ak di la ñaanal, di fóot sa ruux. Sa xarit boo amoon mu faatu te mu setoon wecc wala mu yàgg fa ba set, mën na laa fóot aslëf, moom it mën naa wàññi ci sa poids boobu aslëf. Léegi doomu aadama bi bu fi jógee mu ngi ci mbugalum yooyu ko taq, mën na nekk 1000 at, mën na nekk 300 at, mën na nekk 100 at, mën na nekk 15 at. Waaye waxtu wu setee rek bu dekkee texe. Waxtaan nañ ko ci gàmmu gi, roo yi soppante dañuy fóotante, ki gën a set day fóot moroomam. Li ma waxe woon ne nit ki nga xam ne dafa dund ci àdduna ba génn àdduna, ni mu doon dundee ci àdduna yooyu day wacc ay jeexit ca roox ga. Naka noonu kon nit ki ba muy dund ñi mu soppoon te ñooñu di nit Yàlla, nga xam ne ngir Yàlla da nga taxoon mu sopp leen, bu leen fi bàyyee ñaan lañ ko mën a jëriñee. Bu fekkee ne daje naa ñoom ba sàq wala ñooñu jiitu ko fa, ba tey daañu ko fóot. Diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje. Léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi. Jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati. Barsàq ngoog nit mën na foofu fóotoo, nit mën na fee gën a taqee, ndax man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku xotti yoon wu bon nit ñi roy la ci di ko def, salte ba di leen taq, di la fekk si saro fa mu nekk di ca taq, ba nga xam ne bi ngay dee kat li nga dajoon li mu metti metti ak ni nga texee dee, booba ngay gën a texee bi, da ngay gën a texee ba saa di taxaw, la qadarallah wala sama. Ñu waxee ne yawmal qiyaam képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna dund fi dem, am na koo bokkal mbir, ñooñu bokk mbir ñëpp buñ seetee ka ca ëpp bopp, ka ca dàq la ñu niroo, ka ca ëpp la ci liñ niroo, buñ leen di fang, buñ leen di woo, mooy jiitu ñooñu topp ci. Ñu mën a xasida ñëpp, ku ci dàq xasida mooy jiitu ñu ci des topp ci. Ñu mën a way ñëpp, ki dàq way mooy jiitu, ñu mën a way ñëpp topp ci. Ñu mën a fecc ñëpp, ki dàq fecc mooy jiitu, ñu des topp ci. Ñu mën a tudd Yàlla ñëpp, ku ci dàq tudd Yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu, ñu ci des topp ci. Kooku étape la, maanaam jaarwaay la. Xam ngeen ne yemal xiyaam taxawaay ba dañuy wax 50,000 at, xam fi mu kan xam si ne alfa sanatin. Ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara, ndax alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn, dañu xamul ne ay tolluwaay tolluwaay, ay jaari jaari jaar yu bokkiwul la. Am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn, waaye am na jaay Yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam, li jël nañu seen digg ak seen borom, ñëpp ñu topp ci ñoom ba mu leer, ba nga xam ne bu leen gis woon it yéen a xam seen mbir jub na. Bu fekkente ne ni ko alquran waxe, wa nad'u kullu unaasin bi imaamihim, te seetee shara alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nee ñu imaam jooja imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la. Kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di fàggu la, bu mat a xalaat. Ku koy xalaat nag ba mu teelaa nelaw, bu yow ma xiyaamee doo ca am tiis, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg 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 ki ngëmam mat, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis, moo koy gën a jafe, moo koy gën a métti, gën koy yàgg taxawaayu 50,000 at yooyu.
Te nee na wax nañ ko ba tàyyi, suñu borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi. Bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam du ko gis, bu fekkee ne safara jàqal na ko du ko gis yow islam, bu fekkee ne taxawaay metti ba ak tàngaay ba ak ñaq wa, nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ, ngay xuus ci sa ñaq wi, jant bi di bëgg a laal sa bopp, nga taxaw 50,000 at xamuloo ci sa bopp dara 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 dara. Diggante boobu doy na waar, doy na waar. Waaye koy xalaat day su borom dana la ko woyofalal, sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana, ki ragal la dem safara rek mooy dem safara. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy fu mu toll mu nga xalaat mucc war a dem àjjana, di ko xalaat ci xelam, di ko jëfe ci ay cëram, di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir, di jaxasoo ak ñoom. Dañu ne sang day sange, wàllu yu day wàlle. Wàllu yu boo jaxasoo ak moom, boo jaxasoo ak moom dana la wàlle yu bari. Béréb sax day wàlle. Béréb bi nga dëkk nit ñu baax rek fi nekk, di jëfe lu baax rek, xamuñu lu bon. Boo fa nekkee da ngay dal di baax. Waaye boo nekkee foo xam ne ñu ngay waaru, bu boobaa da ngay waaru. Ñu waxoon ne tur Yàlla seytaane day bëreeg tur Yàlla. Léegi ngëmu nit ki ak leer lay doon boo xam ne borom basira bu gisee waa ji rek wala ndaw si rek xam nu ngëmam toll, ndax ci rëyaayu leer gi. Fekkee nag nekk na ci béréb boo xam ne bi po rek ak caaxaan ak lu dul noonu la, daf mel ni ngelaw li luy upp sondel yi, sondel yi seen leer mooy leeraayu ngëm yi. Fa borom ngëm yu foor nekkee, ñenn ñi mën nañu fayle, ñenn ñi seenu leer di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg ba du leer bu baax, bu fa jógee ba góorgóorloo ak delluwaat na meloon. Waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari, mën na faa ñàkke lu bari. War su ko defee nag waa jëmm ji comme ñaari tolluwaay yooyu barsaq yomal qiyaam ak jëne moom leneen lañ ci wax. Waaye ñu ne nag lan mooy ngëm? Kun koy laaj suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom lu mu wax ne mooy ngëm, muy innama almuminuuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna haqqan lahum jannaatun wa rizqun karim. Innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum, ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit, dañuy dal di seen xel day dal di dem ci màggu suñu borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi, nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel. Bu saboon liir buy soog a juddu baxal kadiir ba mu bax mu sóob ko ca it du tax mu soxar, du tax yërmandeem wàññi ko, du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des. Bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp kon nañ di ko jaamu di ko jaamu lañ mën lépp ba yomal xiyam mu dugal leen safara, du wàññi ci mbaaxam gi dara, du wàññi ci yërmandeem gi dara, du wàññi ci dara dara, ndax suñu borom daraam yemewul fenn, yemewul lenn, sañ-sañu yemewul fenn, yemul ci lenn lu ko soob def, moo tax ñu war koo ragal. Ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy di ko moy fu ñu toll, yomal xiyam mu dugal leen àjjana, lee du ko wàññi dara, lii du ko jëriñ dara. Nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee, sa xol bi tiit. Nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee xaajuloo koy defee na mu ko bëggee, wala jegewul sax mat defin wu sol wu sell wi, jege woo ko sax te amuloo kàttanam, amuloo xam-xamam, amuloo mën-mënam, te sant nañ la ko. Nga daal di tiit. Iza zukira Allahu wajilat qulubuhum, sa xol bi dal di jàq te kat xamuloo fu mu la jëmee. Bind na la ci coobareem, indi la ci adduna bi ci coobareem, te bu fekkee ne bind na la ci safara dara mënu koo dindi, dara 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 mënu koo dindi. Nga xalaat loolu, nga xalaat sukuraat, xam ne boo ca tolloo da nga mar mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp buñ la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi. Boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw, ndax li ma ko daan defloo muy tuub ñu di ko ko jéggal wàññiwu ko dara. Waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne Dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam mu taxee di ba faw ma am li ma bëgg. Ah, Sëñ Tuubaa moom wax foofu inni ja'altu llaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan yatul. Kon ki la gën a xam Yàlla gën la koo jege rek moo la ko gën a ragal, ndax suñu borom dong mat a ragal. Ki ragal Yàlla dëgg dëgg ragal du ragalul leneen, ki bëgg Yàlla dëgg bëggul leneen, xamul leneen, gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj, boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara du ci xel nag ak xoo la kenn xamul lu ñu doon, xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee Yàlla rek, dal di tiit ndax xam Yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujje. Tax nit dana nekk di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba seen saa rek gis ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, di delloo si mbirum boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñoom xamoon te ñu dee, ñu fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal, nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya, jëli suuf rek ak ay yax wala sax yax du fa des, yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu borom di waare ci alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy lu mukk ci jàng alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba nga àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xëm ndax tiit ragal Yàlla. Kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluuna, ñu wakkil rek seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla. Lu tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dali wala looy ami suñu borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nag suñu borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet. Lu leer mooy suñu borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, mu bind ko nag. Kon la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na bi nga juddoo, gis li nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa nga jëm ca safaan ba, suñu borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul, mu ne nag dogaloon ma def nangam ak nangam, yaa ko njëkk a dogal. Te boobu ñëwee ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono. Kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo, comme noonu ma ko waxee rek. Kon wakkilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam gi nga xam teew gi suñu borom teew fu ne. Kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne, loolu du tawxiid. Fu ne ko nekk ci suñu borom, waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp, daf mel ne sàkkal nga ko bërëb, ndax fépp foofu nga wax suñu borom a ko bind, te ba mu ko bindagul, bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee, randuwul. Kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp, da nga naan fépp tënk ci suñu borom. Waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu wëlis Yàlla, loo xam ne lii wéetul ci gisu Yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam. Noonu nga xam ne day teew ci sa xol, teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax dañ koy yëg yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu Yàlla ak yàgg ci, loo ci gis rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ, mooy li ci gën a efficace. Noonu nga xam ne gise nga noonu mooy tax nga wakkilu ci moom, da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu borom bi muy def, nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti, lu mu deful loolu du mën a sotti. Day teew ci sa xel, teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp. Jafe na jox Yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu jëm ci Yàlla.
Ku mel noonu nga da nga sañ ne kulli saara lillahi. Ku ko fi waxoon? Am na fi waxoon ne fa kulli saara lillahi, xamu leen ko, da ngeen ko xam, jàng ngeen ko ci xasaay bi ba tàyyi. Ah, ngop léppam la jox Yàlla ba joxul boppam lenn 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 lenn, joxul adduna lenn lenn lenn, léppam Yàlla, léppam Yàlla. Moo tax suñu borom puukare woo ko ca kanamu gaay Yàlla yu baax ya. Baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Léppam, guddeem, bëccëgam, ba ci yére yi muy sol, ba ci ndox mi muy naan, ba ci léppam Yàlla. Buy naaw mi ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu Yàlla. Loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox. Moo tax mu ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin bil jinaani yabtadir. Bépp wàll yi lu mu gaawantu gaawantu fa suñu borom la may fekk ma toog. Dafa am mag ñu nekk li ne dafa mosoon a laaj këll def mu ci ndox, fab ñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey. Fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee, naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke Yàlla nga. Loolu diis ci moom. Bi nga xamee ne suukar si seey na, ñoo fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos, mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi. Nga ne kenn mënu ko, suukar si ndox la, ndox mi suukar la. Bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek, dañ naan bokkaale la, njuumte la. Loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon, defu ko ñàkk a dégg la. Nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog Yàlla, xelam mi muy xalaate jaxasoog Yàlla, xolam bi nga xam ne ci lay bëgg ci lay bañ a jaxasoog Yàlla, ba nga xam ne léppam Yàlla la, léppam Yàlla la. Loolu taxoon ñu rey Xallaaj, loolu taxoon ñu rey Ibnu Qas yi, loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi. La ñu yëg seen xam-xam àggul ci mën koo misaal ba mu leer. Lu tax Sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sama borom mooy lenn lu dul lu jëm ci Yàlla rek, ba ci xefinu bëtam dara du ko ras, du ras lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Moo tax mu dëkkaaleeg boromam. Ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen. Ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaraka wa taala 40 at, benn fraction seconde mu geesu leneen, la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw mu ëpp lam amoon ci 40 at yi. Ndax Yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy, na nga ko gën a jege rek sa jëf gën a rëy. Kon bu ne jaawartu bi furqaani rabbil muhin ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi yaa rabbi, suñu borom ne ma qul yaa jaari, waxal sama dëkkaale. Lu doy waar a ngoog, lu doy doy waar, doy waar. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna alladina yuqimuna salata. Mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam. Julli faral nañ koy waxtaane, dafa boole xeeti jaamu Yàlla yépp. Kon mu gis julli moo tax mu nekk a'zamul ibadaati, mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi. Julli woor a ngi ci, ndax booy julli doo lekk doo naan. Julli jàng alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar. Julli salaatu ala nabi ngi ci, ndax booy taaya da nga salaatu ala nabi da nga ko def. Julli sikar tur Yàlla ngi ci, ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot, sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur Yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar. Julli asaka ngi ci, ndax sa yaram ngay jox asaka, ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn lenn lenn, moomatoo sa benn cër, moomatoo sa genn yëpp, sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli, sàcc nga ci julli gi. Sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon bu ñu nee julli, jullee ngi ci, woor a ngi ci, asaka ngi ci, tudd Yàlla ngi ci, salaatu ala nabi ngi ci, lépp ngi ci, ba ci aj, aj a ngi ci julli. Lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom, julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala. Kaaba gi nga jublu, kii nekk fa moom di ko wër, yow nga jublu ci ka nga xam ne xel du Yàlla du lenn Yàlla, waaye suñu borom moo ko digle, nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir Yàlla, taxaw taxaw Yàlla. Kon lépp luy jaamu Yàlla mu ngi ci biir julli. Moo tax mu azamul ibadat alladina yuqimuuna salaata.
Julli boo koy def adduna li ci biiram ak àllaaxira lépp génn ko si. Mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, borom dafa ne inna Allaaha ishtaraa mina al-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fii sabiilillaahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi'ahdihim inda Allaahi fastabshiru bi bay'ikum allazii baaya'tum bihi wa dhalikumul fawzul aziim. Tabaaraka wa taala jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal, seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana. Kon nit ki jullit moom moomatul dara, bu Yàlla soxlaa rek, bu dee xare na dem jaayi bakkan joxe bakkanam Yàlla, bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def, ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Alal day layoog borom, te alal ji ngay jaay suñu borom lu sell lay doon, ndax bu ca benn système bu lewul nekkee suñu borom du ko nangu. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo, ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko, dañ ne al maalu shaqiqu ruux, alal dafa sax ci xol, mooy mbokkum ruux. Nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir Yàlla rek, def ko ci yoonu Yàlla ak nu mu mën a demee rek, te nga xam ne sellal na ko, def na lu mel ne dafa dagg ci yaramam jox Yàlla. Ndax alal lu fort ci xolu nit la, alal dafa sax ci xol. Kon ki koy joxe ngir ngistal dana layoo ëllëg layoo bu metti. Li tax ñu ne ñu araamal laaj, dañ ko daganal nag li daroori, maanaam ngir lor, contrainte. Tax nit ki nga laaj alalam, bu la ko joxee ngir ngistal lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir puukare lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox lim la jox léwu la, bu la ko joxee ngir ragal la lim la jox léwu la. Ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan, ñoom ñooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Aleykum salaam. Ñooñu nag kon ñoom ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg, kon lu ñu wuuteeg ñi ci def ak lu ñu leen gëm Yàlla googu di defal ëllëg, lu mu leen di jox, mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun kariim. Fa Yàlla am nañu ay daraja. Borom daraja mooy kan? Borom daraja ci kim am daraja fi moom, bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Bu kii amee leen kii xaq mu ne suñu borom fay ko, mu fayal ko ko. Borom daraja gis ngeen am na si yoo xam ne waxtaane woon ci bari, waxtaan nañ ko ba tàyyi. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem, ci darajaam. Gis ngeen yonent Yàlla Noox, jenn jëmm la, mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën, labal leen, te kenn nit dong la. Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent, mu daal di koy def muy yonent. Ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana, xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana. Kon ko am daraja fi Yàlla tabaraka wa taala, loolu suñu borom def ko mu def ko insha Allah, ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko, ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono, xam na lay ami lépp, mel na ne gis na ba loolu sotti. Moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karimun, wa magfiratun wa rizqun karimun. Njëggal suñu borom moom dafa yemewul fenn, ñu njëggal gën a mate rek xéewal gën a bari, ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg, ba na mu gën a sete ci bàkkaar, na xolam gën a set, ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala. Magfira boo gisee lu set, lu mu set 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 ba muy set ba àgg ci dayo set, yére lay doon. Waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ku gën a texe ci li Yàlla bind, mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon. Wa rizqun karimun nag yaatu na moom lu bare na ci biir. Ndaxte suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfus wa talazzu l-a'yun, ne wa idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur bu mag. Ëpp na xéewal, ëpp na teraanga, nguur la. Ah, nguur moom dañuy waar tubarkalla. Sant Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal, ngeen bokk ci ñoom ko defal.
Waaw, waxtu wi guddi wi la, ñu ko dina xaw a guddee tàmbali. Ah, da ngeen ma waroon a jéggal de, man de dama am ay kilo. Waaw, kon nag imaan boobu ñu waxoon, imaan moom noonu la demee. Wax nañ, waxtaan nañ ko ay yoon, li ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat, safara yi nga xam ne moom la siraat tiim, nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi, ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko tee mucc, ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara. Léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat, leeru ngëm gi ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, siraat daf naan la yow aji gëm ji gaawal, sa leeri xar kanam yaa ngi far sama safara wi, mu ngi fay sama safara wi. Kooku nga xam ne safara daf koo ragal, du lakk ki safara ragal ba di ko daw, ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Man daal defe naa ne ngir maa war a jéggal. Ngëm nag ñaar la: ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam. Ngëm gu àndul ak xam na mu demee, moom lañ tudde imaanul ajaisi, imaanu amati naas. Nit ki daal gëm na rek li ñu wax lépp, gëm na ko, jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk, gëm na daal. Ngëm gu dëgër ngoog boo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan. Ngëm gu gumbo, maanaam ngëm goo xam ne doone na ngëm mënu la nekk, da nga naan rek kàttanu Yàlla lu ne xaj na ca, comme jigéen ñu màggat ñu wax ñu bigat ni ñuy gëme ngëm ngoog, tubaab di wax la foi du charbonnier. Ak ngëm gu lalu ci xam-xam, ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett, nga xam ne waa adduna bépp buñ daje woon ne la ñett gën a bari fukk, da nga def ñu def kéemaan gu nekk, sopp dëj yëpp muy or, ñu soppi bant yëpp muy ay jaan, wane la pour prouver la ne la ñett gën a bari fukk, du tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett. Nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba mu sànnee yat wi muy jaan ju gën a rëy la diggante penkook sow, mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi, kenn mënatu la xippi. Ba Saamiri yu tabaxee yëkk wi boo door yëkk wi di sàkk di ñaan ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu, ñoo dellu jaamu yëkk wa, ba mu leen ne kii mooy suñu borom, moom la Moussa seeti, dafa réer ak moom. Kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na ko tax a gëm, mu def ñu wan ko lu yéeme loo xam ne li xamul ne mu war a demee. Waaye ki xam dana xam ne lii mu wax moom du dëgg, lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee, loolu laa war a seet. Waaye moom lii moom li mu wax moom du dëgg, lii ma wax mooy dëgg. Noonu la ngëmu gi xam gën a dëgg rek ngëmu ki xamul. Xam nag boo ko réeree, fekkal jaani ñangoor muy dem, yow xamuloo ko, xamuloo ne dana lor, nga ne ko ciix, lu xew daf lay lor. Li la lor li lan la? Réer gi, ñàkk xam gi. Nga jëm dëkk sàngam, xamuloo yoon wi ngay dox rek, ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di jëm rek. Réer googu ni mu lay lore moo lay xamal réeruk loruk réer. Moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko. Boo dee bëgg a julli nga xam ni ngay jullee, boo dee woor xamal ni ngay woore, boo dee tërbiyewoo fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo, boo dee tarqiyew noonu. Gépp jaamu Yàlla ak jëpp jëf ju baax nañ ko fexe xam ba noppi, ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul. Ak donte ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga tuyaaba ju yaatoo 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 itam. Moo tax shaa'ir bi ne qum lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula. Yonent yi yëpp dañ fay ñëw lu dul ngir jàngale rek, xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar, xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg. Naka noonu kumal awliya yi itam noonu rek leen ko xamal. Doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaayam mooy itte, itte li tubaab di wax volonté. Ki nga xam ne moo la gën a way, gën la farlu ci jëf, du xaddi mukk, daf lay raw ba faw. Li ñu naan lépp lu la waay gañee, wax nañ ko ay yoon, ba mu koy def yaa ngi janloog moom, nga naan bu subaa ma def ko, wala bu ma amee jot, wala danaa ko def, danaa def ne moom. Ki dogu dëgg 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 melo woowu lay amee. Melo mooy li mu war a def daf ci dal dina kër rek jublu si.
Daf ci jublu te du ko bàyyi mukk. Bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal na mu defe ba àgg ci lii. Mooy nit ki dem ba nga xam ne fóot na xolam ba mu set, ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox xam ne ñaata at nga defee ci sa dund, wala ñaata weer, wala ñaata fan, xam ne yow sa jëb yi texe lañ ci bind wala texee di. Loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi, jublu Yàlla, lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ca, lépp loo xam ne nee ñu baaxul rek mu wattandiku ko. Boo ci yàggee rek da ngay mujj am wilaaya wala yi ngay doon sax. Kon itte ak muñ, waaw muñ nekk ci la lépp nekk. Ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faaw doo ko jot, ndax dañuy as-sabru nisful imaani. Kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ, muñ mooy genn wàllu diine. Kon ku la gën a muñ rek dana la raw. Naka noonu am yërmande ma gàttal, naka noonu boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, ndax loo ragalul rek yab nga ko, loo ragalul da nga koo yab. Kon boo ragalul Yàlla mel nga ne da nga koo yab. Yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko, man da nga wax ne doylu nga walis ko, te suñu borom kenn doyluwul walis ko. Kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mottali ngëm. Da ngay ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar. Gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool. Ak ànd tànnal ñi ngay àndal, àndal ak ku baax. Boo dee ànd ak ku baax lee nga baax, boo dee taxoog ñu baax da ngay dal di baax, boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek. Ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi, nit daal diineem mooy diiney xaritam, xaritam rek lay nurool. Ba tax sëñ bi ne wa rufqatun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon tarbiya ak tarqiya, mu ne wa rufqatun wa hiya ixwaanu law himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. War na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowu, rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek, ñuy soññante di wétlante di dàggante. Kooku lu farata la. Xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat, itte mutasawwif. Gannaaw am rafet jikko, dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam buñ dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese. Te nit dana raw moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari, rawewu ko koor bu bari, rawewu ko liggéey bu bari, rawewu ko dara dul jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet moom moo gën a mën a xett li nit, mooy jox valeur jëfi nit ki. Nit dana julli ñaar rakka, kee julli fee 100 rakka, borom ñaar rakka yi gën la ko, ndax daf ko gën a rafet jikko, daf ko gën a rafet jikko. Ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind. Bëgg-bëgg bi jiitu jullit ak yéefar ak baahi maag ndog ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg, mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fu mu toll. Ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoon wu jub ñuy jullit ñi. Ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ca azal ba bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi. Yooyu moo tax yàq xaraam, lépp loo gis suñu borom bind ko rek, bëgg gi mu ko bëgg, maanaam li mu ko bind muy alalam, loola di ko sàbbaal, bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar. Moo tax tooñ donte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar. Moo tax ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla, dañ la ci bindal bàkkaar, ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko, te tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam, te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko, bu bëggoon ñax gi am du ko bind. Kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg na ko, lu ko mat, loo xam ne lii mat naa wattu, mat naa wattu moom, mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu le, ci bëgg-bëgg yooyu. Kon nag dajeeg Yàlla ëllëg mat koy xalaat, te jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel, yéen ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi, ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee, mu ne fàttaliku naa ko koy, ndax fàtte nga ba nga defee nangam ba yëpp jeex, ba jaam bi jàpp ne alku na, mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko, du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yomal xiyaam. Kon xam ba xam jeex, xam Yàlla ak luy jëmee ci lu lay jëmee ci Yàlla moo gën ci xam. Te tërbiya ak tarqiya mooy tax xam Yàlla. Tërbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi. Ndax bu fekkee ne nga sol ay sagar yu tilim, xasaw, xunn, taq lu bon, Fa nit ñu tedd ña, borom barke ya, kilifa ya fa ñu nekk, duñ la bàyyi nga dugg fa mukk. Noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee, doo àgg mukk ca teewuwaay yi sell ya nga xam ne fa àgg texe. Kon looy def? Da ngay fóot, sangu, fexe ba bañ a tee taq, góorgóorlu nag, da nga fa boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp. Kon waaye ñooñu nag seen bi di wax ci xoqa ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan, moo nga nelaw wala leneen fàbbi la wala nga fàtte ba wird yi nga daan wird dara manqué ci. Ñaar yooyu yëpp bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la. Kenn ku ci masaan biddanti guddi yi nga daan julli julli woo ko, say mbokk day ñëw di la defal, mel ne ko koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee, ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp. Ndax nit Yàlla yi dëgg ñaari rakkaa ñu leen faat rek tiis na fi ñoom lool ba daañu ko jooy, ndax bàkkaar bu ne day lu mu tut tut day xëcc beneen bàkkaar. Nañ ko suñ bi waxee ci Masaalik bi, wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlaana jazaa alxayri xarimtu an aquma fi layali xamsata ashhurin ala tawali min ajli zambin waxidin fasila, fa qaala inni qad raaytu rajula min arrijali huwa fi lbukaai fa qultu fi nafsi za muraai hada li anna alxayra yatu abadan li xayri wa charru li sharrin in bada. Suñu borom xañ na ma ma toog 5 weer yoo xam ne julliwuma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw. Bàkkaar boobu mooy lan? Romb naa waa ji jaamu Yàlla di jooy, ma ne kii day ngistal. Mu ne ndax ay day woo ay ba faw, yiw di woo yiw. Kon ay bu ca xeeb lenn, dawal lépp, yiw bu ca xeeb lenn, jéemale fexe lépp, wala boo ko mënoon a def nga yéene ko. Ban waxtu ñu dama guddee tàmm ñoom jégal ma te wóor ma kat dama amee métit. Waaw, ba tey ñetti laaj bopp rek, 2h30, waaw, guddi na, ñetti laaj bopp. Bismillah, lu ma ci xam wax, lu ma ci xamul nga xaw ma. Bismillah. Waaw, laaj yi benn, ñaar, ñetti, ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi, maa hiya at-tarbiyatu bil himmati? Tarbiya nit, tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp, jaar ci yoonu Yàlla, jubal, dootoo gees sa gannaaw. Tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali, ñetti façon yi tarbiya moo am. Ak tarbiyatu bil himmati, ak tarbiyatu bi dërsi, ak tarbiyatu bil xaali. Al xaal moom ishaara benn tarbiya la. Ak tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi, di xool maladie bi fu mu toll, bu waree garab yi mu koy jox, bu waree yokk yokk, bu waree wàññi wàññi, bu ko waree tere ñam sàngam tere ko ko, bu ko warul la tere tere ko ko, bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan. Astafirullah. Moo ak tarbiyatu bil himma, di ko sikkar loo tur Yàlla, wala mu di ko jàngaloo Alxuraan, mu di ko jox xasida, di ko jox dog boo xam ne moom la war a def, ba nga xam ne wax mu ko gëjee gis, bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci lim ko santoon dara wala yokk na ci. Bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara, mu dal ci kawam wan ko ne fa ma la yem la woon yemuloo fa. Kooku mooy at tarbiyatu bil himma. At tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko. At tarbiyatu bi darsi wala maa wala amiloon yi ñoo koy def, waaye jotul at tarbiyatu bil himma. Ndax lu tax moom mooy teqale la ak ay bi zahir yépp, dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la Yàlla, dindi nañ ci yow soxar, dindi nañ ci yow bëgg àdduna, dindi nañ ci yow bëgg daraja, dindi nañ ci yow rëy, dindi nañ ci yow yabaate, dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari, bëgg nañ ci yow bëgg lekk, dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci Yàlla du àgg. Mu des nag àgg gi wusoog ñoom amewuñ ko, nekkul ci seen loxo, waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu. Waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi, ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow. Boo ëpp tarbiya bil himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg. Kon tarbiya bil himma ak tarbiya bil darsi ak tarbiya bil xaal des. Ak tarbiya bil xaal ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def. Kooku ak tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkati xeer yi tegal ma ko fii, nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon bon yëpp tàggoog yow. Moo gën a mat. Ñi ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal, du doon waxtu wu nekk.
Te ki am chance war a gaaw a àgg rek nga la ñuy dajeel ñaare. Borom ki nga xam ne am na tarbiya bil xaal, da nga ñëw ànd ak jàngoro, nga agsi rek mu gis jàngoro ji, mu tiital la wala mu naan loola ndox, jàngoro ji dañ. Moom mooy ki gën a sori tarbiya bil xaal. Kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóg, kenn du la bindal bàkkaar, te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol. Kon ñetti tarbiya yooyu moo am. Tarbiyatu bil himma moom la laajoon, wax naa ko ñaari te maa hiya sifaatul murid, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, ni mu ko waxee dama ne jamaatu waa xaw ixtiraar, xam ngeen ko ñaata la? Ñeent. Ñeent yooyu la. Mu nga déggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi, ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale na kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek, sa jëriñu ci sa sëriñ gën a jafe. Sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jëriñ la, ngir faj sa aajo, ngir texeel la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne almaru ma'a man ahabba. Benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw, dégg ngeen ko ba tàyyi, mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj? Mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari, waaye nag xaroo naa ko sopp Yàlla ak yonent. Mu ne ko almaru ma'a man ahabba. Mais saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg. Misaal nañ ko yoon ci ay ci roo ni muy xëccantee, roo yi xeetoo ak roo yi bëggante. Kon sëñ bi roo gi gën a bëgg rooxam tax roy baax, roy ak xalaat lu rafetam baax, da tax nga gën koo sopp. Bu boobaa sak roo day gën a jege rooxam, te kon daf koy gën a xëcc, te ci la lay gën a mën a texee la, ci la lay gën a mën a jëriñe. Al arwaaxu junuudun mujannada, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon li nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gënal lépp lépp, ba bëgg léppam, ba doxinam sax mu sopp ko di ko roy, ci la ko gën a jege yomal xiyaam, ci la ko gën a texe, ci la gën a gaawe ci faj aajoom, ci la gën a gaawe ci texel ko. Kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi xaysu warat, ak topp ndigalam. Nee ñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon sax te juum ca lam la digal, njuum sa loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te néew ci nga def ko.